Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali 19. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaara lawoo mas nay defar attaaya, am ku mu yónni mburu wala miskit, mu daw dem daw ñëwaat. Sëriñ bi ni ko dellu ca ka nga ko jënde woon. Mu dellu ko, mu dellu, mu ni ko li ma la delloo daa ëpp. Nettali boobu nag mooy 19. Ay daa mel ni xët wi ci sësaat daa indiwaat nettali ya weesu woon, ndax mi ngi ci xëtu numéro 20 muy 20, te day mel ni wim ci sësalewaat daa doonaat 17, xam ni kon 21 ak 22 ñëwut, 23 mu ci sësaat. Kon ku koy dégg xam ni waxtaanu 20 wi ba 21 ak ñaar, ñaari waxtaan yooyu dafa ñëwut. Day mel ni ci niñ moole téere bi la tëdde. Saa yuñ ko gisaatee ci biir rek, insha allahu danañ ko delloowaat fa mu dëkk. Kon ñu delloo ci nettali 23. Sëriñ Tuuba xaada lawoo law maxtaar lawoo nee na ndaxam àdduna mii amuma ci am soos, waaye alaaxira tëlewuma fa dara. Siiw na soos moom xam ma lu muy firi, waaye ni mu fi taxaw mooy lu tuuti. Su ko defee àdduna dadul këru fay, moo tax foo fekk ku koy jéem a yéwénal gis-gisam soriwut. Lii sëriñ bi wax danga ci gën a xeebaat àdduna, gën a xam ni itam ni la moom alaaxira rëy na. Li ko waral mooy li ñu gisoon mu di ci li ñu daje, li ñu gisoon mu daje ci moom ci jamonoom ci xéewal. Adduna mësuñu koo gis ku mu daje ci moom ba noppi di nitu Yàlla. Li ñu gisoon mu daje ci moom ci àdduna ci xéewal, mësuñu koo gis ku mu daje ci moom ba noppi di nitu Yàlla subhaanahu wa taala. Te loolu mooy xéewal yii. Ba tey kon bu waxee ni li mu am ci àdduna bariwul, loolu li muy tegtale mooy la mu am ëllëg bari na lool. Ba tey da nga xam ni ma nga koy gis, walaw alam. Nettalim 24. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar loo mas naa wax ab saalum saalum ni ko denc nga? Mu ni ko maa ngi yorndu. Sëriñ bi ni ko mbaa gis nga? Siiw na. Kon kilifa war nay laaj ñi mu yilif lu mel noonu, ndax loolu lépp li muy tegtale mooy xittewoo seeni mbir. Ba tey lii waa ji tontu da nga ci jànge teggiin, ndax waxu ko déet, da ko wax ni maa ngi yorndu, te mooy seet xëy na. Am na ñoo xam ni wax déet bokkul ci seen teggin. Fi mu ne nag jamono toll na foo xam ni seet ki ngay àndal ci ab sëy jar naa def ay at, ndax fase daa ñaaw lool te lislaam itam sikkal ko lool. Ndax yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na li Yàlla bañ ci yu dagan yi mooy fase, li Yàlla gën a bañ ci yu dagan yi mooy fase. Te koo xas àndal jeex na. Moo tax di seet yar bi ak njàng mi ak diine ji ak askan wi mat na ko lool, walaw alam. Nettalim 25. Am na jàngale katub Alxuraan bu ñu daan soññ ci demal siyaare ji Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo. Ba bis mu dem siyaare ji ko, sëriñ bi jox ko mbubbam, laaj ko am mbubbam, ni ko kudul yéen jëraluma ko. Siiw na. Li ma dégg nettali bi daa mel ni kii daa doonul woon murit, mel ni itam ku sori ci njàngale Alxuraan lay doon. Fi mu ne jaamu Yàlla yépp jàngale Alxuraan moo ci gën a màgg. Loolu mooy tax ku ci yàgg lool daanaka ab cëram Yàlla rekk moo koy xam. Sëriñ bi itam mi ngi koy xamal ni man rekk la Yàlla dogal ma féete leen kaw, yéen ñi jàngale Alxuraan te koy saxal te koy taqoo, waaye ku dul man yéena ko féete kaw. Ba tey ci lii dañu xam ni mbubb dana am barke, walaw alam. Ñoo nettali 26. Kër Mataar Binta ba fa Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo ñëwee, daa yendu ba ngoon, dem fa bërëb ya, wéeru ci ak guy gu fa nekkoon, daldi ni ñi fi bërëb yi bég nañu lool, waaye li ñuy bég bég Maxtaar yee ci raw, waaye ba ba addunay tukki ku leen fi fekk bokk ak ñoom seen mbég mi. Wax ak ñi faatu bariwul ñu ko man.
Sëriñ bi nag sunu boroom subhaanahu wa taala mayoon na ko ko lool bu wér, daana jëflanteeg ñi faatu bu yàgg ak bu yàggul. Am na ku mas a ñëw ci ñu ñëw ci nettalib 28. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaaraloo ni ko dama jokk si. Sëriñ bi ni ko demal ca yoon woowa nga nekkoon, ma def la fa geben, mooy li ñuy jéggi ci buntu kër te jur gi du ko mën a jéggi. Yoon mënta ñàkk geben. Mel na ni sëriñ bi xitteem mooy dajale mbindeef yépp ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moo tax foo mën a nekk te nekk ci diine lislaam dala fay dëral, waaye du def wala muy wax lu la fay jële. Li ko waral mooy yoonu lislaam moo ko moom ci mayu Yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb Alxuraan. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo tax ku ci nekk moom nga ci nekkal. Nasaalil islaama inda xurbati ladal jasaa'iri muniiru turbati walaw alam.